Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci information people bi nga xamante ne nag jàppale ne tiktokeuse bi daal dina koy def, moom mi nga xamante ne nag mu ngay wuyoo ci turu Rabi. Rabi nag daal dinay dugg ci ab scandale ginnaaw benn xale bu góor boo xamante ne ab Sénégalais la di wuyoo ci turu Thierno Amadou Diallo. Moom nag moo daal di am ak accident bu métti ginnaaw accident moto bi nga xamante ne nag waa joojee naroon na cee ñàkk ab bakkanam, nekk ci situation bu critique ci diggante dund ak dee. Jàppale ne nag ndaw si nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Rabi, nekk ab tiktokeuse boo xamante ne ñëpp xàmmee nañ ko. La mu def rek mooy daal di lancer nag benn cagnotte ngir ñu daal di jàppale waa joojee nga xamante ne nag accident ba metti na te boo moytuwul mu daal di ñàkku bakkanam. Cagnotte boobee nag ba mu ko lancé rek, jàppale ne encaissé na ci lu ëpp 7 millions de francs CFA ci suñu ay koppar, loo xamante ni nag liquide la ak yeneeni transfert yoo xamante ni jaarale nañ ko ci Wave ak Orange Money. Xaalis ba lépp nag boo ko calculé war naa toll ci 10 millions ci suñu ay koppar. Waaye nag tiktokeuse boobee jamono ji nag li mu def mooy daal di encaissé yooyu le koppar. Encaissé yooyu le koppar ba pare nag daal di noppi rek fay téléphone am, daal di dugg nag ci mbooy mi. Kenn gisu ko guddi, kenn gisu ko bëccëg. Doxalin wu ni mel daal dinay jaaxal ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di fameem. Loolee moo waral ba famille bi daal di yëkkati seenu kàddu, ndaxte nee nañ xaalis ba nga xamante ni dajale nañ ko ngir seen doom ji di Thierno Amadou Diallo. Jàppale ne nag tiktokeuse ba la mu def rek mooy daal di dem jënd ci li nga xamante ni mooy ay denrées alimentaires, maanaam wàllum dund goo xamante ni nag war naa toll ci 100 million ci suñu ay koppar, daal di koy jël yónnee ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër ga. Waa kër ga toog di xaar xaalis ba, ba tey gisuñu ndaw sa, dégguñu ko, bu ñu ko woowee duñu ko jot. Loolee sax nag ñu moo waral ba famille ki nga xamante ni moom moo di Thierno Amadou Diallo daal di dem fa nga xamante ni moo di ca cybercriminalité, daal di fay déposer benn plainte boo xamante ni nag ñu ngay sàkku ci ki nga xamante ni moo di tiktokeuse bi xaalis ba nga xamante ni encaissé na ko ci jaam Yàlla yi te daal di ko fas yéene woon a jox kii di Thierno Amadou Diallo, na yëkkati xaalis boobee jox leen ko, ndaxte itte woo nañ ko, ndaxte kii di Thierno Amadou Diallo accident bu metti la daal di def ci ab moto. Loolee nag moo waral mu nekk ci situation bu critique ginnaaw bi nga xamante ni kawteef.com moo ñu baaxee boobule xibaar.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.